Pour finalu dimanche bi démb, mais gis nga fa mu fële. Naka nga jàngatee postom bi? Ñii nee nañ am na courage, ñii nee nañ répondre na mauvaisement ou bien, mais est-ce que bu dee seetlu nga na mu daal di aborder réponse am, ban jàngat nga ci am?
Ah, Keita Keita. Borom caisse de dépôt et de consignation.
CDC.
Cheikh. Gis nga kilifa day mat kilifa. Kilifa day mat kilifa. Mu kilifa day mat kilifa. Sénégalais yi ñoo fal le président Diomaye. Kon moom dafa war a doxal. Dégg naa ñu naan, dégg naa Fadilou Keita mu naan ñoom dañu war a focus justement mooy que ni fexe la candidature de Ousmane Sonko. Cheikh. Gis nga ñoom kañ la ñuy liggéey? Kañ? Gis nga Cheikh. Même si Sonko était président de la République, dara duñ ko fi def. Xam nga fi nekk naan nañ jox Sonko réew mi, Sonko 2029, Sonko 2029. Même jamono ji, même ren jii nii 2024, 2029, même bu Sonko nekkul président tamit, dara lu ajum ngoon duñ ko fi def. Lu tax ma wax la ko mooy, actuellement on est en face d'une administration, ñu ngi jàkkaarloo administration boo xamante ne si ñëpp Pastef la ñu bokk. Gis nga les ministres, les DG, les députés, les PCA, ñoom ñëpp fu ñu bokk du Pastef presque. Ñu ci ëpp ñoom Pastef la ñu bokk. Léegi l'administration sénégalaise bi nga xamante ne si ay Pastef rek rek ñoo ci nekk. Ki yor primature bokkul Pastef. Le président de la République du militant Pastef, donc démissionné ci son poste de secrétaire général. Le ministre de l'intérieur bokkul Pastef. Ñu ci ëpp ñoom bokk Pastef. Poste stratégie ñëpp ñu ko jox Pastef la ñu bokk. Bañ na ko bi ki yor taal geeg fay geeg xuy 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 kamaj kamaj gi Pastef la bokk. Ba léegi nii liggéeyuñu ba pare ñu bëgg nañuy joxaat réew mi Ousmane Sonko. Fan lañ teg loolu? Góob ma ne dinañ ko gaaw a jox de. Parce que biñ ko joxee nii actuellement nii, moom ci boobu moom moo yor réew mi. Te moom ñi fi nekk ñëpp moom la ñu àndal, moom la ñu topp. Waxal Diouf Bodian, Sonko lay topp. Fadilou Keita, Sonko lay topp. Ñaari poste yooyu, lan moo leen gën a stratégique ci réew mi? Da nga koo gis. Port rek bu doxee dëggantaan war na mën a fay salaire yi. Port kese bu doxee, bu liggéeyee, war na mën a fay les salaires. Gis nga lu ko gën a stratégique? Pétrole bi, Birame Souleye bokkul Pastef. Intérieur, ki ko yor bokkul Pastef. Ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni si moom, maanaam tous les postes stratégiques ñoom ñoo ko yor. Pare defaguñ fi lu aj am ngooñ lu dul jàq dëkk bi, yàqaate ga ba noppi naan dañuy lijjanti candidature bu Ousmane Sonko en 2029. Gis nga, si Diomaye ne fait pas un bon bilan en 2029, kenn du leen voter, parce que Sénégal yi dofuñu dina jàpp leen ba jël réew mi di reconduire ñoo nga xamante ni si liggéey lu dul di wax. Depuis lors 2 ans ñu ngi leen jox réew mi, liggéeyuñu fi dara, xanaa xëy di xaste ak di accuser boobu ba léegi nii, comme si que ni yéen amoo leen loolu liggéey wala boog xam-xam bi dafee nekkul.
Mais est-ce que du Sénégalais ñoo yàkkamti parce que ils ne sont pas encore à mi-mandat?
Ban yàkkamte? Mais Cheikh, au poids, d'accord, gis nga, l'heure n'est pas au bilan. Mais au moins Cheikh, ñu teg lu leer loo xam ne di ngeen ni kat nii kat wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yoon bi nga xamante ne au moins lii d'ici 2028 wala 2027 dëkk bi dina àgg fii. Mais dara buñ tegalu leer ne ma lii leer na doon tey wax ma ni ma ñoom seen huit pôles yi waxoon ni moo nekk les huit pôles territoriaux, dañ ko commencé, dañ ko mettre en place, dañ ci commencé wax, waxatuñ ci sax. Doo gis kenn ku invité ci ñoom mu dem ba défendre la ne moo nekk Sénégal 2050. Waxuma bilan de. Sénégal 2050 laa la, projet Sénégal 2050 bi doo dégg ko ci invité plateau mu toog di ko défendre, parce que xamuñu sax lan mooy lan lañ ci bind. Boo demee sax liiruñu tous les pages.
Bamba da koy défendre.
Bamba man.
Bamba Ndiaye mee na Bamba.
Kuy Bamba Ndiaye?
Bamba bu Pastef, l'économiste là bi nekk ci Baw sax, il défend bien le projet.
Kon Xaadim Bamba Diop.
Waaw, da koy
Kooku fi nekk naan bilan bi mooy jàpp kii xaw ma lan te nekk loolu mooy loolu c'est loolu mooy défendre le projet.
Bilan bi maanaam def nañ ay accords yoo xamante ne Sénégal et la Chine ak ñi nga xamante ne peine d'emprisonnement bi ñu jëlee leen extérieur indi leen fii, maanaam il a dit soixantaine de kii.
Yow loolu nga doon xaar ci ñoom.
Bu ah man kay ku ma jox bilan ma jël.
Loolu nga doon xaar ci ñoom.
Kan, Pastef?
Waaw, li Xaadim Bamba Diop rek.
Dama voté wul Bay xaar Pastef, xaar ma ci moom dara parce que voté wulu ma leen, voté wu ma, j'étais neutre.
Gis nga, bu dee li Xaadim Bamba Diop wax la Sénégal yi di xaar ci Pastef. Te sax ñun Sénégal yi xaar ñu loolu ci Pastef. Accord yooyu yëpp muy wax, Defoon nañ ko avant ngu defoon nañ ko ci nguuru Macky Sall, gars yi doo ñëw rectifier ko, mise à jour ko, defaraat ko. Kon amul benn accord bu ñu fi wax. Khadim Bamba Diop li wax na ko, li wax sans n'importe que moom mi wax ak ñi koy déglu. Bu moo énervé la, waaye nga naan ay bilan, amul fi benn bilan bu muy wax parce que teguñu dara lu leer. La des mooy waaw, Khadim Bamba Diop. Lu ma nar a wax xeeb ko, sama xarit la, naa ko bàyyi noonu parce que bëgguma benn problème sama diggante ak moom.
Il essaie, mu ngi essaie.
Waaw, mu ngi góorgóorlu, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mu ngi lijjanti bawasam googu. Migration bi ñuy wax ba xam gars yi yéen condition la ñu nekkee, war nañoo jox ay xibaar, joxaguñu dara lu leer na fi nekk naan ay bilan te leer na ko gars yi tegul dara. Sëñ bi da ngaa war a bàyyi di layal, di défendre leen, défendre génn si li nga ne ab murin nga baax si caaxaane. Gis nga Cheikh, leen li topp mooy Fadilou Keita ci boppam, naka la mën a toogee Sénégal di bind naan ñoom les ministres, les DG, PCA, ñoom ñëpp bu ko defee ñoom ñu Ñu mobiliser wu autour ci Ousmane Sonko ngir waaye sa candidature en 2029.
Ñu mobiliser.
Mais kii moo bañ Sénégal dëggantaan, bañ Sénégal dépassé wul. Cheikh, yow ñu fal la, ñu nommé le directeur général de la CDC, caisse de dépôt et de consignation. Nga nekk directeur, nga war a liggéey, am ñu bëri ñoo xamante ni si dàq nga leen, ñu nekk ñu doon liggéey sab direction. Ñoo am ay CDI, ka fa nekk meilleur directeur en communication, nga dàq ko ba moom far génn réew mi dem wuti faneen faneen ab liggéey.
Comptabilité.
Comptabilité, maanaam loolu gàcce dépassé wul loolu ci Fadilou Keita. Au lieu que Fadilou Keita se soucie des problèmes des Sénégalais, Fadilou Keita il nous sert benn réplique naa ñu booloo autour pour waajal la candidature de Bassirou de Ousmane Sonko. Fadilou Keita bu dee bëggoo liggéey rek dëggantaan ngir Yàlla, démissionné wala président dàq la. Gis nga ces bêtises là grave yi nga ne Fadilou Keita yëkkati na ko. Man damaa gëm ne à la minute qui suit, président Diomaye daf ko waroon a dégommer carrément. Warut woon a amaat une seconde ci gouvernement, parce que lii waru ko wax. Yow ñu fal la, nga war a liggéey, nga naan da ngay politique di pour campagne pour 2029.
Ok, léegi dafa évoqué 2027, évoqué waat 2029, te bu fekkee ne Diomaye dafa daal di jël li nga xamante ne moom mooy 300 collectivités territoriales yoo xamante ne ci poosam la ne, est-ce que nekkuñu ñu ngi dem ci benn conquête de pouvoir entre Pastef ak ñi nga xamante ne moom mooy la coalition Diomaye? D'autant plus que dama gis ne ñoom dañ am yaakaar ba tey ne Sonko mën na bokk, te boo laajte ay juristes am na ñuy wax ne Sonko mënatul bokk, te ñoom il insiste chaque jour sur 2029, 2029.
Xam nga ñoom dañoo am, man le terme daf may réer. Ñoom maanaam daal li ñu bëgg kut ko kut Sonko nekk président. Mais ñoom lan la ñuy nëbbalee Sonko ak Sonko lan la nëbb bañ ba kut ko Sonko daa war a toog ci bopp réew mi? C'est la question que je me pose. Fekkee ne dafa am lu fi xew loo nga xamante ne da ngeen a bañ ñun Sénégal xam ko, moo tax ngeen ba kut Sonko rek toog ci réew mi. Tôt ou tard Sénégalais vont le découvrir. Léegi Cheikh, actuellement moo tax mooy la ñii Sénégal ñoru leen, seen bopp moo leen ñor. Nu ñu mën a def ba Ousmane Sonko toog ci réew mi lay lijjanti, parce que maanaam ñàkk xalaat ak ingratitude, si le mot n'est pas trop, ngeen jéggal ma ko. Dépassé wul nga ànd ak ab président, ngeen fal ko, ngeen ànd ak moom, mu nommé le directeur général, nommé ñi ay ministre say nawle, yéen ngeen toog di gor ci garab bi ni ko loolu dafa am pour bëgg koo daaneel, justement ngir préparer seen bopp ngir mu toog, ngir seen waa ji mën a ñëw en 2029 ngir mën a baliser le terrain 2029 ak 2027. Léegi Cheikh, Ousmane Sonko moom foo waxoon ne benn directeur général waru fee nekk di politique. Sosalu ma ko moom moo ko waxoon. Léegi directeur am yii nii, kon ñii ay lan lañu? Ñii moom il faut de la politique, non seulement waxuma la politique politique kese, mais politique politicienne bu doy waar ci la ñu nekk. Parce que ñoom don de soi pour la patrie ñoo ñu fi diggoon, la patrie avant le parti. Mais ñoom seen parti bi moo leen gënal Sénégal, seen leader moo leen gënal Sénégal, seen bopp moo leen gënal Sénégal, seen privilège moo leen gënal Sénégal. Kon ñi man dama gëm ni mérité woon benn poste di toog ci bopp réew mi. Li ma gëm laa lay wax. Léegi li ci des mooy Cheikh, gis nga li Yàlla wax dafa leer. Nguur man maa ko moom. Ku ma neex laa koy jox, te heure bu ma neexee laa ko fay jëlee. Léegi kon Pastef damaa gëm ni ñoom ci dañoo war a gëm Yàlla ni nguur gi ñoom joxuñu ko président Diomaye, mais président Diomaye moom Yàlla moo ko jël jëbal ko, te Yàlla heure bu ko neexee la koy jël. Te Yàlla moom mooy xool ku ko neex mu jox ko nguur. Léegi nag comme Yàlla jamono ji tànnagu Ousmane Sonko ni ko yow laay jox réew bi, damaa gëm ni yéen di ngeen war a noppalu, ngeen tari suratul muñ ngir Yàlla la lillaahi wa rasuuli, ngeen muñ. Xam ni Yàlla joxu leen, joxagu leen réew mi te bokku leen ren.
Te 2029 gaw ma ni di ngeen bokk. Lii mooy dëgg, parce que d'après li nga xamante ni, si le droit est dit, Sonko ne sera pas candidat en 2029. Xanaa mu xaar ba 2034, incha Allah, Cheikh.
Yàgg na de.
Gis nga, à la Caisse de dépôt et de consignation, le DG ne consigne plus, il fait de la politique. Li moo xew, le DG du Caisse de dépôt et de consignation ne consigne plus.
Il fait de la
Il fait de la politique. Te politique yi bi da ci war a génn, te su ma doon président Diomaye, dama lay dàq yow.
Te aussi il tente pour le maire de.
Le mercredi, le maire fan, kenn du ko voté le maire de Kaolack, mun naa maire de Kaolack.
Mu ngi koy tente.
Te ñoom xoolal, te ñoom li gën a dee mooy que ne ñoom, maire de Kaolack noonu la ñu bëree ay candidats, parce que c'est vrai que am na deux candidats, si je ne me trompe pas. Nit Dof.
Nit Dof
ak Fadilou Keita, waa nee na candidat la.
Nit Dof maire.
Ak Fadilou Keita mi, ñoom ñaar rek am na. Azura tamit xam naa moom du bàyyi Fadilou Keita nekk maire bi. Ñoom ñaar ñii rek doy na parce que bubu ak tubéy. Am na ñenn ñu fa nekk AFP bëgg nañoo nekk candidat, man Serigne boobu bëgg naa nekk ak candidat, entre autres. Maire bu Fatick, maire bu Kaolack, xam naa daa xam ne Diomaye da koy dàq tôt ou tard, moo tax mu jënti maire bu Kaolack. C'est peine perdue, kenn du la votel foofu noonu. Parce que défaut lu tax nit ñi war la mën a votel. Nekk fi di daa nga sant ak di xool ñu dénk leen réew mi, liggéeyu leen, xanaa ngeen déjjanti benn mandat de 2020, déjjanti benn mandat 2029. Sénégal ñoru leen, seen bopp moo leen ñor. Waaye di billaay sénégalais ngeen fi di ngeen xam ne le peuple sénégalais est très mature, te noonu la ñu amee fullay voté. Xëdd voté ji ndogu ju jibile. Boobu léegi Sénégal ñu ngi bëgg a dee di lapp-lappi suuf seen franc nekk fii, lijjanti wu leen ko, xanaa ngeen naan da ngeen lijjanti ay candidat 2029. Yéen a ñàkk yërmande ci Sénégal yi dëggantaan. Yéen moom ni Sénégal ñoru leen, Cheikh, nii seen bopp la fi nekk ak seen leader.
Jërëjëf, am na solo. Ba tey ci Fadilou Keita, est-ce que parce que.
C'est kilifa, kilifa la, kilifa. Kilifa la.
Kilifa.
Kilifa mu bëgg a nekk candidat.
Waaw, kilifa.
Waaw, kilifa.
Waaw, kilifa, waaw, nit dof kay moom.
Merci.
Ok, Fadilou Keita, réponse am bi, ñenn ñi dañ jàpp ne il n'a pas été allé de trop, ñenn ñi jàpp ne dafa reculer. Moo Waly Diouf Bodiang, ñaar lañ gis, mooy Cheikh Bara ak Maïmouna ñoo dal ci kaw Diomaye. Mais est-ce que néew ñoo ñoom discipline de parti dab na leen, ñoo xam ne lii lu mu dee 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 tension am na, mais réconciliation mooy am, te ëllëg bëgguñu taseex Diomaye di sëgg yooyu tamit, est-ce que mën nañ ko jàpp?
Ñii de bu desee wul ak Diomaye di sëgg tamit, xam naa ñu te Sénégal di sëgg. Ndax maanaam mbetteel dépassé wul gàcce li moom trahir sa askan dépassé wu ko. Man damaa gëm ne ñii, haute trahison ba ñu toppee Macky Sall, ñoom la ñu war a toppee haute trahison. Lu tax ma wax la ko mooy que ni mënuñu leen a dékk réew mi pour les 5 ans à venir. Ñoom naan dañuy préparer di campagne pour 2029. Maanaam haute trahison moom mënta dépasser li ngeen def. Kon yéen moom bokk ngeen ñi nga xamante ne si vous devez raser les murs et sa terre, xam ne yéen amatu leen kàddu ci réew mi, te yéen ñëpp président da leen a war a dégommer, jëlee leen fi, parce que yéen bu leen seetaan di gën a yàq la République. Leen li des mooy li nga wax sànq ci loolu. Man damaa jàpp ne justement président Diomaye bu jëlee responsabilité ñoom ñii ñu gis ko sëgg, ñoom moom xam naa ñu ci ëpp, ñoom moom xam naa le mot gàcca bokkul ci seen bopp vocabulaire.
Bokkuñu ci.
Bokku ci de liñ fi def yëpp. Te ba pare na xool duñ génn du leen tee. Maanaam nit moom bu suñu toog di défendre l'indéfendable, de layal loo nga xamante yow leer na ne li ngay lay nii en âme et conscience, xam nga ni ce sont des contre-vérités. Nga toog di ko layal yow la moo gàcce bokkul ci sa li ñuy wax gàcca ngor bokkul ci sa vocabulaire. Parce que nag Cheikh, li fi xew lépp ñu teg seen ab tànk di wéy di gumba di tëx di luum ci li nga xamante ne si moo di xew ci réew mi. Leen yitteel leen rek la mooy que ni naka lañ mën a def ba grand bi jël réew mi, toog ci bopp réew mi, mais pas naka lañ mën a def justement, Cheikh, bu lijjanti jafe-jafe Sénégal. Parce que man la sortie de Fatou Keita man bettu ma. Parce que nit moom ni nga toll rek yaa xam ni nga toll nga jëfe, parce que moom li ko intéressé loolu wax. En plus tamit ñoom ñëpp ñoo yëpp bu leen intéressé ci lañu nekk mooy la candidature du petit prince de la primature. Léegi Cheikh, bu fi loolu xewee, Sénégal nekk fi di souffrir, di bëgg a dee, dund bi cher, mburu mi léegi dafa cher, ndox mi dafa cher, courant bi dafa cher, gaz dafa cher, suukar entre autres, lépp loom Sénégal dañ ko jëfandikoo metti, école bi fay gi metti na, ordinateur sax boo ko jëndee jënd problème la. Yenn saa yi da ngay bëgg ñaar benn tëla mënoo koo am. Sénégal yëpp ni lasiim ne gerte gu maral, ñëpp xiif, ñëpp tëdd. L'économie ni mbàpp da suuf. Dëkk bi lépp taxaw, lépp bloqué. Yéen amul leen benn xalaat génn, amoo dara looy wax.
Ah, yow nga yor wàllum logement, nga xam ne mbir yi ni mu méttee, ni mu chéré, amoo dara looy wax yow loolu naan nañ def bloc autour du premier ministre, comme ça en 2027 ñu mën a am ay maire, en 2029 ñu teg ko au pouvoir. Mais ñàkk yërmande, ñàkk bëgg sa askan, ñàkk bëgg sa réew, ci ñii la tàmbalee, ci ñii la yem.
Ok.
Non, amuñu ay maire, amuñu benn maire, ñi kenn du leen Voter.
Jërëjëf. Jërëjëf, am na solo. Mbokku internet ak téléspectateur yu ñuy bàyyi xel à travers quart d'heure de vérité.